Aousubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki internet yi Saloum Asrar, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci gàmm gi nga xam ne ci la ñu nekk. Di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu jàmm, defal leen ko. Waaye itam di ñaan suñu borom mu nangul ñu gàmm gi, nangul ñu lépp loo xam ne def nañ ko ci. Képp koo xam ne màggal nga ko, liñ ci yaakaar ci ay yiw ak tiyaabo, Yàlla ñu ko suñu borom defal subhaanahu wa taala. Waaye it ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon yi, ñu yegg si jàmm ak salaam. Mbokk yi, ñu wax ne indil nañ leen beneen njëriñ bu am solo mu dellu ci wàllu noob, ndax gis nañ ne ñi nga xam ne ñooy internet yi, noob yi ñoo leen gën a intéressé ak bayre yi ak yu mel noonu, ku bekkaay yi. Moo tax duñu dañ rek di leen ko indil incha allah. Waaye nag na ngeen continuer di abonné ci Saloum Asrar ngir ngeen di mën a jot li nga xam ne mooy vidéo yi. Su ngeen paree, ngeen partagé ko ak seeni am di jàmm ak seeni mbokk ak képp koo xam ne yéene ngeen ko jàmm. Su ngeen bëggee laaj wala ngeen bëgg sant wala ngeen bëgg gërëm, man ngeen di jaar ci numéro bii di 78 513 78 588 72 08, 78 588 72 08, muy numéro WhatsApp bi. Gannaaw loolu nag, ñu dikk leen ci li nga xam ne nii moom mooy noob bi incha allah. Noob bi da ngay bind bismillahi lazi yu waswisu fi suduri naasi minal jinnati wa naasi. Dégg nga, bismillahi lazi yu waswisu fi suduri naasi minal jinnati wa naasi, mooy aay bi ci sotu naasi, muy yu waswisu fi suduri naasi minal jinnati wa naasi. Mu ngay bind ñaata? 70 fois, muy 70 yoon nga koy bind. Dégg nga, nga koy bind 70 yoon. Waaye nag da ngay yaatal saat gi, da ngay yaatal saat gi, jël turu ndaw si ak turu yaayam def ko ci saat gi ba 70 yi pare. Waaw, ba 70 yi pare. Su ko defee nga daal di ko def li nga xam ne mooy saafara, sangoo ko. Soo ko defee incha allah sunu borom dina la wan lu yéeme ci ndaw suus nga xam ne nii moom nga bëgg. Ma baamul la ko, da ngay bind bismillahi lasi yu waswisu fi suduri naasi minal jinnati wan naasi. Moom ngay bind 70 yoon, muy 70 fois. Dégg nga, soo ko bindee 70 yoon, waaye nag saat gi danga koy yaatal yoon bu nekk nga bind ci turu ndaw si ak turu yaayam di ko sangoo. Incha allah sunu borom dina la dimbale mu sopp la. Ñu ñëwal leen ci beneen incha allah. Bii ñu leen di indil nag mooy koo xam ne dafa bëgg a takk jigéen te amuloo xaalis boo ko takkee. Mooy ndaw si danga koo nopp te amuloo xaalis boo xam ne moom nga yaakaar wala moom nga denc pour takkee ko ndaw si. Léegi nag benn solution amul. Axankañ, solution am na. Da ngay dellu ci alquranul karim, dellu ci saar yi nga xam ne moo gën a màgg ci mboolem saar yi nga xam ne nii moo nekk ci alquran yëpp. Dégg nga, noo koy defee? Da ngay bind fatihatul kitaab 7 yoon. Waaw, fatihatul kitaab ngay bind 7 yoon, waaye nag façon bii nga koy bindee. Da ngay bind fatiha bam jeex, gannaaw aaya bu nekk nga bind ñaan gii. Ñaan gi mooy lan? Yaa rabbi as'aluka ya allahu yaa wadudu bi sirri fatihatil kitaabi wa bi sirri xurufiha wa ma tadamanat min al asmaai wal asraari an tusawijani fulaanatun bintu fulaan, mooy diw doomi diw, bi rahmatika yaa arhamar rahimina. Nga def ko benn yoon. Léegi su ko defee, boo defee noonu ci benn gannaaw benn aaya, boo demaatoo ci beneen aaya nga def noonu ba saar wi jeex, nga demaat commencé at ca Faatiha ba bismillahi rahmaani rahim. Soo defee bismillahi rahmaani rahim, su dee ne ñi nga xam ne ni dañoo jël bismillahi rahmaani rahim def ko aaya, nga jàngat nga bind ñaan gi. Su fekkee nag ñi nga xam ne bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamina lañ boole muy aaya, su ko defee nga ñëwaat bind ñaan gi. Ñaan gi moo nekk ni ba tey: yaa rabbi asaluka yallaahu yaa wadudu bi sirri fatihatil kitaabi wa bi sirri hurufiha wa ma tadamanat min al asmaai wal asraari Antu zawijani fulaanatun bintu fulaan bi rahmatika yaa arhama rahimina, nga def ko benn yoon. Noonu nga koy toppee ba juróom-ñaari aaya yi jeex ci Faatiha, nga commencé aat beneen Faatiha def ko noonu, commencé aat beneen Faatiha def ko noonu. Waaye nag ñaan gi saa yoo yegsee ci antu sawijani yi, da ngay bind turu ndaw si ak turu yaayam, def ko ba am juróom-ñaari Faatiha, nga def ko saafara di ko sangoo toujours. Sunu borom dina la dimbale ba nga mën a jot ci ndaw soos incha allah. Ñu ngi ñaan Yàlla su ngeen ko defee Yàlla ngeen gis résultat bi. Su fekkee ne yéen ji sell na, mooy seen jabar ngeen ko def, waaye nag ngeen bañ koo def coro ngir mooy ak moom Yàlla. Képp koo xam ne nag da ko def jigéen ngir mooy ak moom Yàlla, Yàlla bul gis li nga xam ne moom mooy résultat bi. Kon mbokk yi, loolu la leen Saloum Asrar indiloon tey. Ñu ngi ñaan Yàlla rek ngeen abonné te bàyyi xel beneen vidéo mu ngi ñëw.